Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax ci téere bi, loola rekk di dëgg. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon moo maki saabaam. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko boole ci diine ji, di ko jaamoo Yàlla te moom jàngalewu ko, indiwu ko. Loolu la ñuy tuddee bidaa. Dafa xam ne réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi ñu amoon ci settantal téere Alquran. Ci jataay bi weesu ñu tàmbali woon saar wu màgg wi di suratul Xujuraat, di saar wu màgg làmboo ci ay teggiin yoo xam ne jullit bi war na koo am digganteem ak boroomam tabaraka wa taala, ak digganteem ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak digganteem ak mbokki jullitam. Moo tax boroom xam di ko tuddee suratul aadaab, suratu al aadaab. Ay teggin yu mag la saar wi làmboo. Ci jotaay bi weesu jëloon nañ teggin yi aju ci diggante jaam bi ak boroomam tabaraka wa taala, ci ni saar wi tàmbale, ak teggin yi war diggante jaam bi ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taxawoon ci juróom benneeli laaya. A'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim. Yaa ayyuha alladina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanuu an tusiibuu qawman bijahalatin fatusbixuu ala ma facaltum naadimiin. Wa'lamuu anna fiikum rasuulallah law yutiicukum fi kathiirin min al-amri la'anittum walaakinna Allaha habbaba ilaykum al-iimaana wa zayyanahu fi quluubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuuqa wal-'isyaan ulaa'ika humu raashiduun. Fadlan min Allahi wa ni'matan wallahu aliimun hakiim. Wa in taa'ifataani mina al-mu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fa in baghat ixdaahumaa ala al-uxraa faqaatiluu allatii tabgii xattaa tafii'a ilaa amri llaah fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa bil'adli wa aqsituu inna Allaha yuhibbul muqsitiin. Innama almu'minuuna ixwatun fa aslixuu bayna axawaykum wattaqu llaha la'allakum turxamuun. Ci laayat yi, comme niñ ko junjee léegi, lamboo kadalika ay teggiin yu màgg yi war a dox diggante jullit ñi. Borom bi tabaraka wa taala woote waat ci turub liimaan, maanaam ngëm, eey yéen ñi gëm.
Ndax ci saar wi Borom bi tabaraka wa taala woona way gëm yi juróomi yoon ci yaa ayyuha alladina amanu. Juróomi yoon Borom bi tabaraka wa taala di leen woo ci turug ngëm ci saar wi nga xam ne 18 laaya, 18 laaya la ak juróom-ñett, woo na leen ci juróomi yoon ci turu ngëm. Bii di ñetteeli woo bi, ndax jiitu woon na yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu, waxaat leen yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabi. Ñetteeli woote bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Al-allaamatu Sa'diyu rahimahullah ci tafsiram mu ne wa hada aydan min al-aadaabi allati ala uli al-albaabi at-ta'addubu biha wa isticmaaluha. Woote wi Borom bi tabaraka wa taala woote fii dafa bokk ci teggiin yi nga xam ne woroomi xel yi war nañoo jëfandikoo teggin wile. Te mooy lan? Wa huwa annahu ida axbarahum fasiqun bi xabar, ku génn topp bu la indilee xibaar, bu la indilee information, xibaar, an yatathabbatu fi xabari, ngeen leerlu, vérifier ko, def ndànk ci xibaar boobu mu la indil balaa ngay def benn réaction wala benn taxawaay booy am ci xibaar booba, na nga leerlu, vérifier ko. Wala yaxuduhu mujarradan, bul ko jël noonu rek. Fa inna fi dalika xataran kabiran, ndax boo deful loola danger bu màgg a ngi ci. Wa wuquan fi l ithmi, di nga tàbbi ci bàkkaar. Fa inna xabarahu in jucila bi manzilati xabari sadiq al adl xukiba bi mujibi dalika wa muqtadaa. Bu fekkee dangaa jël xibaaram boobu jàpp ne dëgg la, ne moom ku dëggu la te mooy ku génn topp, nga àtte ci kaw loola, fa xasala min talafi nnufuusi wal amwaali bi gayri xaq bisababi dalika alxabar ma yakunu sababan linnadaama. Ko defee loolee mën na saa juddoo ay bakkan yu tuuru, deret sa xaj na ci, ay bakkan yu tuuru, ay alal yu yàqu, fekk xabar booba du dëgg. Ko defee rëccu nag dal di am, rëccu dal di am. Tax mu ne balil waajibu inda xabari lfaasiqi altathabutu wattabayun. Kon li war ci xibaaru ku génn topp, ku génn topp buñ ko waxee alfaasiq, buñ ko waxee ci sharia mooy koo xam ne kuy def ay bàkkaar la, moo xam kabira la def, muy bàkkaar bu mag, ku faasiq la, ku génn topp la, wala kuy saxla ci ay bàkkaar yu ndaw, kooki faasiq la. Te fen dafa bokk ci alfusuq. Koo xam ne par exemple xamees na ci moom ne duy wax dëgg, kooku faasiq la. Kooku bu la indilee information, bul ko jël rek daldi am ci àtte, waaye li la war mooy tabayyun. Boo tabayyune, maanaam bu fekkee leerlu nga, tathabbut, fa in dallat ad-dalailu wal qara'in ala sidqi, nga vérifier ba am lu la leer ne kii wax na dëgg, umila bihi wa suddiq, bu boobaa nag ñu mën a jëfee xibaaram boobee daal di koy dëggal. Wa in dallat ala kadibihi kudiba wa lam yu'mal bi. Bu fekkee leerlu nga, vérifier, xam ne lii du dëgg nag, bu boobaa ñu àtte ne lii du dëgg. Loolu la Borom bi tabaraka wa taala digle fii ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, In jaakum faasiqun, ku génn topp bu leen dikkalee, bi naba'in, ci xibaar, bu leen dikkalee xibaar, information, fatabayyanu, na ngeen leerlu. Ci qiraat Ibn Mas'ud, fatathabbatu, na ngeen saxlu ba am lu leen wóor. Bu ngeen ko deful, an tusibu qawman, ngeen jóg dal ci kaw nit, lal ko ci xibaar booba, xibaar booba tax ngeen jóg dal ci kaw nit, bi jahalatin, teg ko ci ak réer, xamoo leen. Fu ngeen di mujj mooy fa tusbixu ala ma faaltum naadimin, ci rëccu rek ngeen mujj. Ko defee an xamee ma ko woon noonu, ah man dey li ma di wax ndekete nangam ak nangam, te la waroon la la waroon defoo ko. Ndax li la borom bi tabaraka wa taala digal mooy balaa ngay jël benn position wala balaa ngay am benn réaction, na nga tathabbut, na nga tabayyun ba am lu la leer. Boo ko deful rek, lii mu la wax fa ngay mujj muy rëccu. Fa tusbixu ala ma faaltum naadimi, ngeen mujj ci loola ngeen def daal di rëccu. Laay ji dafa am ci ñu mu wàccoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon ne comme nañ ko waxee woon, sababu nuzul boobu du tee laay ji day mujj nekk maanaam am ci mboolem xew-xew yi ak ba àdduna di tukki. Borom bi tabaraka wa taala way gëm yi lay waxal, ñépp lay waxal. Dane daa am ci ñu mu wàccoon, ndax dafa am waajoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko yónni woon pour mu jëli azaka. Mu dem ba ci yoon bi, mu ragal ne ñooñu de bu demee ci ñoom danañu dal ci kawam nangam ak nangam. Mu ñëwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñooñu dañoo bañ a joxe azaka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabal armée ngir ñu dali ci kaw ñooña. Armée bi di dem dajeeg ñooña di ñëwit ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lan? Ki Yonent bi soo waroon a yabal fu mu jël ci azaka bi dafa yéex, xaar nañ ko ba sonn ñëwul, ñoom it ñu jóg ngir indi seen azaka. Dajeeg ña nga xam ne Yonent bi soom yabal na leen ñooña. Bi mu ñëwee ci kooka, bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la laaya ji wàcc. Maanaam bu fekkoon ñooña dañoo ñëw rek dal seen kaw, wala ñu sukkandiku ci xibaaram boobee te loolu mu wax dëppoowul ak li am, ñu dal seen kaw, def nañ lu ñu war sa def. Waaye alhamdulillah ba daluñu seen kaw, ba mbir mi mujj naa leer ne waa ji waxul dëgg. Kon kooku faasiq, maanaam xabaru faasiq lii la ci borom bi tabaraka wa taala atte. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci ne fa fihi dalilun ala anna xabara sadiq maqbul. Laa ji des na ci déggee kon ne bu fekkee ku dëggu la moom, bu la waxee ku dëggu, koo xam ne xam nañ ne kii moom ku dëggu la, xabaram dañ koy nangu, ndax moom ku dëggu la, du faasiq. Wa xabarul kaadibi mardud kadalika, des na ci déggee ne xibaaru fenkat moom, koo xam ne ku ñu xam la ci fen, kooka xibaaram moom deesu ko nangu, deesu ko nangu, ndax fenkat ba keroog muy biir ne ah donte ne fenkat la, li mu wax moom dëgg la, comme la Yonent bi soo waxoon ci Iblis: sadaqaka wa huwa kadub. Wa xabarul fasiq mutawaqqafun fiihi kama dakarna. Bu fekkee nag fasiq la, mooy ku génn topp, kooku moom xibaaram duñ ko jël nii rek, waaye duñ ko weddi, waaye dañuy tathabbut, dañuy leerlu ba am si lu ñu leer. Kon ñett lañ, ñetti xaaj la, muy alkaadib ak alsaadiq ak alfasiq. Alsaadiq mooy ku ñépp xam dëggoom, kooku bu ñu waxee dara dañ koy nangu. Alkaadib mooy fenkat, kooku lum la wax bul ko nangu, bul ko jël, bul ko dëggal.
Bu dee faasiq la nag, te muy koo xam ne ku génn topp la, foofa da ngay tathabbut ci lim lay wax, lum la wax lu ne def ci ndànk ba keroog ngay am lu la leer. Moo tax mu ne wa lihada kaana salafu yaqbaluuna riwaayaati kathirin min alxawaarij almaarufina bisidqi walaw kaanu fusaaqan. Nee na lii moo tax asalafu saalix daan nañ nangu riwaayaat, mooy solo ci càllale, muy chaîne de transmission. Yenn saa nga gis ci koo xam ne ci wàllu bidaa am na bidaa bu mu làmbool comme xawaarij yi, waaye ñu dëggu lañ ci jamono yi, ñu dëggu lañ, duñu fen. Faasiq daan nañ nangu riwaaya, te borom bi tabaraka wa taala dane faasiq bu leen indalee xibaar na ngeen ci tabayun. Bu ñu tabayune gis ne li mu wax dëgg la, mën nañ ko nangu. Ndax ñoom dañ daan wax sax ne nit moom bu fenee day génn ci diin, ndax sax daan ñu fen. Al xawaarij ñoom fen kabira la, fen ci bàkkaar yu mag yi, te ñoom ku def bàkkaar bu mag ci ñoom génn nga ci diine. Dina ñëw insha allah, loolu dinañ ci ñëw ci jeexantal yi dars bi. Kon woote bi lii la borom bi tabaraka wa taala woo way gëm yi, nga xam ne lii buñ ko jëfee woon dina fekk lu bare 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 bari ci ay juyoo yoo xam ne dafay am ci ay diggante, te la ko waral rek mooy ay xibaar yoo xam ne dara du ci dëgg, rawatina ci jamono jii ñu ci lal ay atte ak di ci am ay réaction yoo xam ne fekk yow da ngay dégg tell rek ne damm na. Bu teg ci wa'lamu anna fikum rasul allah law yuti'ukum fi kathirin min al amri la anittum. Te ngeen xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi seen biir. Da ngeen a war a xam loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi seen biir. Ay liyakun ladaykum ma'luman anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bayna adhurikum wa huwa arrasulu alkarim albarru arrachid alladi yuridu bikum alxayr. Xam leen ne Yonente bu tedd bii, bu baax bii, nga xam ne lu baax rek la leen bëggal, mi ngi seen biir, di leen ëmbal lépp loo xam ne ak laa biir la, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Wa yansaxu lakum wa turiduuna li anfusikum min alcharri walmadarra. Te yéen bu fekkee yéen rekk la, la ngeen di bëggal seen bopp, saa su ngeen toppee seen bakkan ak seytaane lu leen di lor la. Te bu leen si toppoon maa laa yuwaafiqum rasul alay, loo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du leen si topp, du si ànd ak yéen. Walaw yutiikum fi kathirin min al amri, bu leen toppoon ci lu bare bare bari ci mbir yooyu, la shaqa alaykum, dina diis ci yéen lool, wa a'natakum, walakin arrasula yurshidukum. Waaye li am mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom da leen di joxañ saa su ne, di leen jubal ci li gën ci yéen. Bu fekkoon rek dafa topp seeni bëgg-bëgg, dina metti lool ci yéen. Mu ne walakin allah xababa ilaykum al iman, teg ci ne borom bi tabaraka wa taala moo leen bëggloo lii di ak ngëm, seen xol yi bëgg ko. Wallahu taala yuxabibu ilaykum al iman wa yuzayyinuhu fi qulubikum, di ko taaral seen biir xol yi. Bima awdaa allah fi qulubikum min mahabbati alxaqi wa idaari, ci ngeen di bëgg dëgg ak di ko jiital ci neen, ndax it loola xéewal la. Yàlla subhanahu wa taala bëgg loola ngëm, taaral ko ci sa xol ba nga nangu ko, bañ loola lu bon. Wa karraha ilaykum al kufra wal fusuq wal isyan. Am na ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen a nattoo, dañuy gis dëgg bañ ko, duñ ko nangu, bëgg lu bon, waliyadu billah. Borom bi tabaraka wa taala mi leen xéewale nag yéen, bëggloo leen ngëm, bëggloo leen lu baax, taaral ko seen xol yi ba ngeen nangu ko, Bañ loo leen wa karraha ilaykum al kufra, bañ loo leen ak weddi Yàlla, wal fusuuqa, ak génn topp te muy bàkkaar yu mag yi, wal isyaan, ak mboolem moy yi di bàkkaar yu ndaw yi. Wa yakrahu ilaykum al kufra wal fusuuqa ay dunub al kibaar, wal isyaan hiya ma duna dalika min addunub ay sagair. Lii kon xéewal la Borom bi tabaraka wa taala bëgg loola ngëm, taaral ko ci sa xol bi ba nga nangu ko, waaye mu bañ loola ak weddi, bañ loola bàkkaar yu mag yi nga bañ ko ci sa xol, bañ loola mboolem moy yi, même bu dee bàkkaar yu ndaw yi la, sa xol di ko bañ. Ñooñi la Borom bi tabaraka wa taala ne ulaika humu rashidun, ñooñi ñooy ñi jub ci seeni wax ak ci seeni jëf. Ulaika alladina zayyana allahu al-imana fi qulubihim wa habbabahu ilayhim wa kariha ilayhim al-kufra wal-fusuq wal-isyan humu rashidun, ay alladina saluhat ulumuhum wa a'maluhum wastaqaamu ala ad-din al-qawim was-sirat al-mustaqim. Ar-rashidun mooy ñu nga xam ne ñu jub lañ ci seeni xam-xam, maanaam xam-xam bu sell bu jub la leen Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, waaye seeni jëfit jub ne coow ci loola, ñu tànn diine ji nga xam ne mooy dëgg, jaar ci kaw siraatul mustaqim. Ñooñu ar-rashidun, ñooy ñi Yàlla subhanahu wa taala bëgg loo ngëm, taaral ko seeni xol, bañ loo leen weddi, bañ loo leen bàkkaar yi, ñu sori ko. Seen safaan nag mooy comme ni ko al-allaamatu Saadi waxee, wa didduhum al-ghaawuun alladina xubbiba ilayhim al-kufr wal-fusuuq wal-isyaan, mooy ñi ñu réer ñi, ñu sànk ñi nga xam ne ñoom weddi la seen xol yi bëgg, seen xol yi ñoom weddi la bëgg ak mooy, moom mooy Yàlla la bëgg, waliyaadu billah. Li mu bañ mooy ngëm, ngëm la bañ, ngëm lay ñaawal ci xolam, te juddoowuñu noonu. Loolu tax mu ne wa dambu dambuhum fa innahum lamma fasaqu tabaa Allah ala qulubihim, ñoom ñoo dem ci ak mbon ba mujj ñu bëgg lu bon, bëgg kéefar, bëgg mooy ngëm Yàlla mujj ñaaw ci ñoom, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci lu bari ci Alquran ne nit mooy def loolu boppam. Falamma zaagu azaaga allahu qulubahum, bi nga xamee ne jeng nañ réer, ñoom ñoo ñu ko def loolu, Yàlla daal di réeral seen xol ya. Bal raana, kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Jëf yooyu ñu daan jëf mooy dajaloo ci seen xol ya, di fa dajaloo, di fa dajaloo, dema dema dem ba xol bi dootul nangu dëgg, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale ci xadiis te nit ki bu defee lu ñaaw, defee lu bon, dañuy tomb ci xol bi tomb bu ñuul. Saa su defee lu bon, ñu tomb ci xol bi tomb bu ñuul, bu tuubee ñu effacé. Mu ne muy dema dema dem ba xol bi ñuul kukk, xol bi ñuul kukk, ndax ay ñaawteef moo ko muur. Wala bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Mu misaal ko ne dafay mujj mel ni ndab lu ñu dëpp, laa yaarifu maarufan wala yunkiru munkaran. Xol booba dootul xam lu baax, dootul ñaawlu lu ñaaw. Maanaam yow li ngay ñaawlu, jàpp ne lii day baaxul, lii ak a ñaaw, moom ñaawlu. Ndax lan? Dem na ba miin ko, ba tàmm ko. Ndax it bàkkaar noonu la. Yow mi nga xam ne Yàlla musal na la, walhamdulillah, Yàlla musal na la ci fi muy toll ci yow ak ni nga koy ñaawloo, ki ko tàmmal boppam, tàmmal ko, tàmmal ko, day dem ba mu woyof ci moom, ba loolu du dara ci moom. Ba sax yow boo koy ñaawlu, yow yaa koy jaaxal, yow yaa koy jaaxal, yow mi ñaawlu loolu, mais pour moom loolu dara nekk ci. Waliyaadu billah, loolu zaygaanu alqalb la.
Maanaam xol bu réer la, boo xam ne bu sànku la, boo xam ne ay bàkkaar ñoo ko muur. Te la koy def boroomam nee na muy boroomam moo koy tàmbali, Borom bi tabaraka wa taala fekk ci ko. Kon lii nee na fadlan min Allahi wa nicma, kon ngëneel la Yàlla subhanahu wa taala bëgg loola ngëm, taaral ko ci sa xol bi, bañ loola kéefër ak i bàkkaar, ñaawal ko ci sa xol bi ba nga sori ko. Fadlan min Allahi wa nicma, dalika alxayru alladi xasala lahum huwa bi fadlillah alayhim. Ngëneelam la moom Borom bi tabaraka wa taala, xéewalam gu muy xéewale ay jaamam. Wallahu alimun xakim. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy aji xam ji, mooy boroom alxikma, di xereñte goo xam ne lu nekk da koy teg fa mu war a nekk. Mu teg ci wa in taifataani min almuminina iqtatalu. Ba léegi muy yar jullit ñi ci teggin yi yu màgg yi, ne way gëm yi yeesaay juuyoo du ñàkk seen diggante ak i jote, te du tey ñu gëm ba léegi ñu nekk way gëm, ba bu yeggee sax ci rayante ak xare ak xeex. Mu ne wa in taifataani, ñaari kuréel, ñaari kuréel, min al muminina, ci way gëm yi, iqtatalu, dañoo jàmmarloo di xare. Ñaari kuréel, kuréel taxaw fii, kuréel taxaw fële, ñoom ñëpp ay jullit lañ, ñoom ñëpp ay way gëm lañ, waaye ñu taxaw di xeex. Lan moo war mboolem jullit ñi ci ñaari kuréel yooya? Borom bi tabaraka wa taala nee na fa aslixu baynahuma, fexe leen yéwénal seen diggante, dox leen seen diggante ci ak yéwénal, ci islaax. Wa aslixu baynahuma, bu leen leen seetaan. Al uxuwa al imaniya, muy mbokkoo ci ngëm, du leen may ngeen toog bàyyi leen. Bañ ko defee rek seen ngëm des na. Waaye lan ngeen war a def mooy dox seen diggante ci islaax, maanaam ci yéwénal seen diggante, ñu arrêté lool, ñu toog wéer ngànnaay. Bu ngeen jéemee loolu, ngeen gis ne am na kuréel goo xam ne nag ñoom nag wax dëgg fa Yàlla dañoo tànn yoonu tooñ, dal ci seen mbokk jullit ci tooñ ak jéggi dayo. Fa in bagat ixdaahuma ala al uxra, bu fekkee daf ci am kuréel goo xam ne ñoom dañoo def li ñuy tudde al bagyu, te mooy al zulm wal udwaan, tooñ ak dal ci seeni mbokki jullit ci lu dul dëgg. Lan moo war mboolem jullit ñi? Fa qaatilu allati tabgi xatta tafiya ila amrillah. Na ngeen ànd yéen ñépp nag dal ci kuréel googi nga xam ne ñoom ñoo tooñ, ñoom ñoo bëgg tooñ, ngeen xarek moom ba keroog muy dellu si, xatta tafiya ila amrillah, ba keroog muy dellu si, bàyyi tooñ, dellu ci ndigalu Borom bi tabaraka wa taala. Fa in faat, bu nangoo dellu, bu nangoo bàyyi yoon woowu mu xàll ci biir jullit ñi, fa aslixu baynahuma bil adli wa aqsitu, islaax leen, yéwénal leen seen diggante, diggante ñaari kuréel yooye nga xam ne juyoo woon nañ, waaye nag ci kaw maandu, atte leen seen diggante, lal ko ci ak maandu ak alqist. Fa aslixu baynahuma bil adl, na ngeen yéwénal seen diggante ci maandu te. Ndax lan? Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, ndax moom Borom bi tabaraka wa taala ku bëgg la ñi nga xam ne ñu maandu lañ, di teg mbir yi ci yoon. Moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji ne hada mutadamminun li nahyi almuminina an an yabgiya ba'duhum ala ba'd. Awalan, laaya ji day tere way gëm yi ñuy dal, ñuy tooñ, Am kuréel goo xam ne dafay jóg di tooñ, di dal ci ñeneen ci jullit ñi. Tooñ nag mën yaatu na lool, mën naa nekk ci alal, mën naa nekk ci deret, mën naa nekk sax ci kàddu. Nit bu jógee wax ci ay mbokki jullitam lu dul dëgg, baxyu la. Li war mboolem jullit ñi mooy ñu islaax, fexe ba loola bañ a am. Bu fekkee dafa continuer di woy ci lool, ñoom ñëpp ñu ànd dal ci ki def lool. Waaye ay naan da ngay neutre ci koo xam ne dafa tooñ sa mbokkum jullit, loolu amul ci lislaam. Fekkee rek mbokkoo mi ngay woote dëgg dëgg la ci yow, mbokkoo diggante jullit ñi dëgg la ci yow, sa mbokkum jullit duñ ko tooñ nga toog nga ni dangaa neutre, te mu bir ne moom lañu tooñ. Li war mboolem jullit ñi mooy ñu taxaw ko. Unsur axaaka zaliman aw mazluman. Te mbokkum jullit danga koy dimbali, moo xam moo tooñ wala dañ koo tooñ. Saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, ñun kay xam nañ nan lañ koy dimbalee buñ ko tooñee, waaye bu dee moo tooñ nag? Yonent bi sallallahu ne leen da ngeen di téye ci loxoom, xamal ko ne yaa tooñ, loolu muy dimbali ko, ndax boo ko bàyyee ci yoon woowu mu al ci tooñ la nekk. Wa zulmu zulumaat yawma alqiyaama. Kon maanaam dimbali ko mooy nga tere ko tooñ, takuffuhu an zulm. Kon lum si mën nekk yow doo neutre, ndax dina la neex tooñ woo wii bu daloon sa kaw ñépp taxaw ne ñoom dañoo neutre ci loolu, ñoom duñ ci dugg. Tooñ bu daloon sa kaw doo bëgg loolu, doo bëgg jullit ñi taxaw ne ñoom duñ ci dugg. Da ngay bëgg ñépp taxaw la, défendre la, moo xam alal la ñu delloo la ko, moo xam sa deret la ñu tuur, moo xam dañoo wax ci sa der nga bëgg ñu setal ko. Tey nag ngay gis ñoo xam ne dañuy woote woo sax même as salafiya, gis ku jóg dal ci ay mbokki jullit, wax ci ñoom wax yu garaaw a garaaw a garaaw, ñu taxaw ñu ne ñoom noonu loolu moom dañ ci neutre. Ayna alquran wa ayna sunna? Lan lañu alquran digal ci sunu mbokkum jullit? Lan lañu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ci sunu mbokkum jullit? Mooy ñu taxawu ko. Borom bi tabaraka wa taala ne innama almuminuuna ixwa, way gëm yi rek ñoo di ay mbokk. Innama adaatu xasr la, innama dafay tënk, dafay takk ne jullit way gëm yi rek ñoo di ay mbokk. Fa aslixu bayna axawaykum, na ngeen yéwénal mbokkoo googu, ndax mbokkoo gi mu wax fii mooy mbokkoo gi gën a dëgër. Nit ñi dinañ bokk ci deret, dinañ bokk ay réew, dinañ bokk lu ne nañ ko bokk, waaye mbokkoo gi nga xam ne moo gën a dëgër ci mbokkoo yi nga xam ne moom du dog, dafay continuer ba sax yawmal qiyaama, mooy mbokkoo ci diine. Ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullah waxe ci duñ ci mën a jaar ndax waxtu wi, ci làmmiñu arab. Nit ki bu ne gëm na, bu dee rek ku gëm Yàlla la, yow nga gëm ak fu mu mënti nekk ci monde bi, moo xam penku la nekk wala sow, sa mbokk la. Mbokkoo boobu kay mu gën a foor, xamoo ko xamu la, waaye sa mbokk la, sa mbokkum jullit la. Moo tax Sufyaan daan na wax naan boo demee, moo xam penku nga dem wala sow, boo fa gisee koo xam ne ci waa ahlu sunna la bokk, nag ma ko nuyul ndax sama mbokk la. Te lislaam rek mooy boole mbokkoo boobu. Mu ne fa aslixu bayna axawaykum, na ngeen yewenal mbokkoo googu, wattaqullah, te na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, laallakum turxamuun. Amaat na bu ngeen ko defee borom bi tabaraka wa taala yërëm leen. Moo tax allaamatu Sa'di rahimahullah ne hada aqdun aqadahu Allah bayna almuminin. Lii kon lu borom bi tabaraka wa taala fas la diggante way gëm yi, annahu ida wujida min ay shaxsin kaana fi mashriqi al ardi aw maghribiha. Loolu lañ doon bañ a liir sànq, liir nañ ko. Mu ne foo fekk koo xam ne lii mi ngi ci moom, moo xam ci penku la nekk wala sow, Lan? Al iman billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axir, maanaam ponki ngëm yi nekk ci moom, mu gëm Yàlla, fa innahu axun lil muminin, kooku mbokk la ci mboolem way gëm yi. Mooy li ñu waxoon sànq, nga gis koo xam ne dañ koo tooñ, nga ne yow koo xamoo ko, xamoo ko moo tax doo ko défendre, te biir na la ne ab jullit la, ku gëm la, loolu rek doy na la. Maanaam moom ku gëm la, jullit la, way gëm la, sa mbokk la. Moo sa mbokk bi nga bokkal ndey ak baay, bu fekkee ku gëm la, ñooyam ci yow. Boo amoon koo xam ne danga bokk ak moom ndey ak baay te gëmul, te kële gëm, koo koy sa mbokk, kii du sa mbokk. Loolu mooy dëgg. Nee na uxuwa googu mooy waral ci ñoom bëggante. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu wax ci xadiis: laa taxaasadu, bu leen eñaanante, wala tanaajashu, bu leen jaayante njaay mi di an najsh, muy ak naxe ci am njaay. Kii di jaay dara nga taxaw fële, ku ñëw rek di waaj a fay prix nga dolli ci, fekk yow yéene woo jënd, waaye lor ko nga ci jublu. Wala tabaagadu, bu leen meroo. Wala yabi ahadukum ala bay'i baad, bu kenn si yéen di jaay ci kaw njaayu moroom. Mi ngi jaay di waxaale, pareegul, yow nga ñëw dugg si, nga ne ko kaay ma jaay la, am na lool. Dañ ko tere, dafay munaafaat ak al uxuwa. Wa kunu ibadallahi ixwaanan, na ngeen nekk ay jaami Yàlla yoo xam ne ay mbokk ngeen. Al muminu axul mumin, ku gëm aji gëm ji mooy mbokkam. Laa yazlimuhu, du ko tooñ, wala yaxduluhu, du ko seetaan, du ko seetaan fu ñu koy néewalee doole wala fu ñuy jëlee àqam, mu defal ko lu ñu tuddee xudlaan. Xudlaan mooy nga seetaan ko, bàyyi ko foofu, mooy li ñu wax sànq. Wala yaxqiruhu, du ko xeeb, ndax du koy jàppee boppam. Te dina ñëw insha Allah ci laayaat yi di ñëw, yaa alladina la yasxar qawmun min qawm. Mu waxaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne almumin lil mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Aji gëm ji mook moroomam comme tabax lañu war a nekk, comme tabax nii tabax bi di jàppante, muy brique yi, noona la way gëm yi war a jàppalante ci dëgër ba dara du dugg seen diggante. Kon mbokki jullit yi, xëy na waxtu wi du ko may ñu jaar ci mboolem li nga xam ne Allaamatu Saadi rahimahullah wax na ko ci laayaat yi, ndax ci jeexantal bi na fi ay fawaid yu ama am solo. Bokk na sa rek ne kon nee na xeex ak xare diggante way gëm yi, loola dafay wuuteeg maanaam mbokkoo gi war a dox seen diggante. Bu amee it warul mboolem jullit ñu toog di seetaan, ñu war a yéwénal seen diggante comme ni ko borom bi tabaraka wa taala diglee. Waaye it xare ak xeex ak rayante dox diggante jullit du tee ñu nekk ay jullit, ndax borom bi tabaraka wa taala da leen a woo ci turu liimaan ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu, comme hum, maanaam moom iqtatalu ba noppi hum muminuun, way gëm lañ waaye ñi ngi rayante. Bokk la ni ko xawaari ji di waxee. Xawaari yi ñoom ku def bàkkaar bu mag ci ñoom, lu ñu ko junjee sànq ci tàmbali bi, dafay génn ci diine. Bàkkaar bu mag boo ko defee da ngay génn ci diine, te ñi borom bi tabaraka wa taala tuddee leen muminin. Moo tax mu ne wa li hada kaana wa anna al iman wal uxuwa al imaniya la tazulu maa wujudi al qitali ka gayrihi min aldunubi al kibar allati duna shirk. Bépp bàkkaar bu mag boo xam ne yeggul ci shirk du génnee nit ki ci diine. Wa ala hada madhab ahli sunna wal jamaa, te loolu mooy pas-pas ahli sunna wal jamaa, wuteeg alxawaariji ak almu'tazila ak ñi nga xam ne dañuy takfir nit ñi ci bàkkaar yu mag yi. Waaye nee na des na jële ci laayaat yi war gi nga xam ne yéwénal diggante jullit ñi war na ko ci maandu nag, ndax nee na yeesaay dina am ñoo xam dañuy jóg, nee na yeeyaay dañuy yéwénal Waaye duñ ko teg ci ak maandu, imma parparloo am si, wala kii sa mbokk la, wala yéen a bokk dëkk, wala nangam ak nangam, tax nga xaw a jéngi jëm ci moom. Yàlla diglewul lool. Yàlla bi muy digle ak yewenal daane bil adli wa aqsitu. Yow mi ñëw di arbitre wala ngay dox seen diggante ci yewenal, na nga maandu, bul jeng di jëm ci kenn ci lu dul dëgg. Loolu la borom bi tabaraka wa taala, te lii mooy saxal li nga xam ne mooy mbokkoo googu ak jàmm ji war a dox diggante jullit ñi. Kon laayaat yi ay laayaat yu màgg la yoo xam ne saa su ne jullit ñi war nañ ko di ko settantal. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.